Jullit ñi fi nasarin ci seet maslaam jullit ñi. Dafa am ku falu woon ci yooyu jamono nga waatal ne ko mbir mi su ma ko yëgee, su ma ci xamee dara dinaa la ko xamal. Gannaaw bu kooka ñu folli ko teg fa keneen. La nga waxoon ku njëkk ne ko dinaa la ko yëgal bu ma ko xamee, war nga ko wax ci ku ñaareel ki fal léegi. Ndegam loolu daa aju ci mbool, daa aju ci mbirum jullit ñëpp. Su fekkee loolu day mbirum mu aju woon ci moom rek nag ci ku njëkk ko te moom folliku na léegi, kooku mën nga ko bañ wax kii. Waaye ndegam mbir la woon mu aju jullit ñi moom, kam ko digoon ne ko dinaa la waat ci Yàlla dinaa la ko wax, kooko folli nañ ko it, kii ñu fal léegi moom moo ko wutu. Boo ko waxul rek daal di am alamaan. Wa bi marhoonin ak ci yére bu ñu tayle fii ca ba mu waatee ne laa saw ba dee menn malaan lii di ma ñeel. Bu la kenn ne abal ma mbubb ma sol ko, nga waat ci Yàlla ne ko awma mbubb, mu ne su fekkee am na moo tayle woon rek teeñu nga, ndax ndegam ma loo tayle teewul nga moom ko ba tey. Wa bil xibati dana teeñu itam ci maye wa sadaxati ak saraxe fii ca ba mu waatee ne laa axaaraxoo du ko abal. Boo waatee ne diw du ko abal, wëlbati ko may ko mbaa nga sarax ko, ñu ne kon loolu teeñu nga. Wa bil xaksi ak ca safaan ba, safaan bay noonu la. Fekk da nga ne woon diw duma ko may mbaa diw duma ko sarax, soo wëlbati ko abal ko ba tey teeñu nga. Xam nga li wax léegi mooy nga waat duma ko abal, wëlbati ko may ko mbaa nga sarax ko. Safaan nag kon mooy nga waat duma ko may mbaa duma ko sarax, wëlbati ko abal ko. Wanu wiye nangoof ne yéeneem nag illaa fi sadaqatin dara ci saraxe xan xibatin walis maye. Mu ne waaye nag foofu moom dañ fa nangu yéeneem. Lan rek lañ nangu yéeneem mooy daa wax ne duma ko may, wëlbati ko sarax ko, kooku moom du man lu may teeñ na. Waaw, fekkee daa waatan diw duma ko may, wëlbati ko nag léegi sarax ko, waaw, kooku moom du teeñ, jàppe ko teeñ. Waaye loolu wax ci abal ga moom mënees na caa nangu sa yéene. Bu fekkoon ne da nga ne woon diw duma ko abal, wëlbatiku may ko mbaa nga wëlbatiku sarax ko, waaw, te jublu ci ne abal dëgg-dëgg moo tax di wax, ndax diw moom may ko mbaa sarax ko moo gën a, ndax bu ma ko abal duma jotaat, te sarax ngir Yàlla ma jàpp naa ci tuyaaba. Waaw, la kon ñu gëm la nga wax, kon ñu nangu sa yéene ci. Wa dana teeñu bi baqaayin ci ak des, wala lay lan donte ci guddi la, fii ca ba mu waatee ne laa sakkantu du ma dëkkeeti gile kër. Nee na bu ne du ma dëkkee gile kër, bu fa toogaatee diir te mën naa toxu rek, donte booba daa fekk muy guddi sax, waaye mën naa jóg dem te jógul dem, kon nee na du ko tee teeñu. Bu fekkee la ko tee dem nag mooy ñàkk mën a toxal bagage yi, mbaa ragal bu dee dem ci guddi gi yoon yi wóorut mbaa sàcc yi wóorut, ba bagage yi daa bari ba nga xam ne dina ci am ay fan ci kaw toxal ga, ci kaw toxu ga, yooyu yëpp moom du ko yàq. Loolu saraa bi wax naa fa in baqiya biha wa huwa la yumkinuhu al intiqaalu li xadami man yanqulu lahu mataaxahu aw xawfi zalimin aw saariqin aw aqaama biha yawmayni aw salaasa wa huwa yanqulu mataaxahu li kasratihi wa xadami imkaani naqlihi fi yawmin waahidin aadatan, kooku lam yaxnas li annahu kal maqsuudi bil yamini. Wa laysa xuluwul kiraayi wa xadamu munasabati al maskani li haalihi xubran fa yantaqilu lépp walaw li bayti sha'ri. Nee na boo xasee waat loolu moom ñàkk am néeg bu yelloo sa daraja du tee nga war a tox, donte néegu pël la mbaa néegu sàmm it du tee nga war a caa dem. Wa iza intaqala minha it fala yahuudu laha abadan li humumi yaminihi as-sukna fiha abadan. Xam nga laa sakkantu la wax du ma dëkke. Nee na boo xasee toxu doo mën a dellusiwaat, ndax du ma dëkke moom day yóbbaale faaw. Bi xilaafi xalifi la antaqilanna min haadihi daari. Wati naag boo ne woon lee mu ca teg waat naan dinaa toxoo ci kër gi, kooku mën ngaa dellusiwaat, fa lahu alxawdu ilayha baxda nisfi shahrin, kooku mën ngaa dellusiwaat dinaa boo amee genn wàllu weer. Wala di ba kamaalu, maanaam sopp nañ nga am weer mat door a ñëw ne, waaye boo amoon genn wàllu weer ñëwaat du ko tee baax. Laa fii la antaqilanna du caagéenu ci bu ne woon la antaqilanna gi naan dinaa toxu, gi naan dinaa toxoo ci kër gi rek, kooku dëgg la sax tox gi war na ko, waaye nag toogaat fa du ko yàq. Xam nga danaa toxu rek tekkiwul ne léegi-léeg nga koy def. Waaw, Fekkee da ca ajoon mbirum soxnaam ne bu ma toxowul ci kër gi sama soxna si fase na, kon nañ koy wax ne soxna si moom bul ko laal te toxoo. Li fa wa huwa ala hilsin nag fala yata'ul maxluufu bi talaaqiha xataa yantaqila. Maanaam soxnaam sam boo xam ne su ma toxowul sama soxna si fase na, day dox digganteem ak moom ba keroog muy toxu. Nee na bu ko tënkoon jamono nag ne balaa weer wee dee danaa toxu, su ma toxuwul sama soxna fase na. Waaw, kon nee na am na sañ-sañu moom jotee soxna si ba weer wi dee. Wala bi xas nin du caageenu ci ak denc. Maanaam bu waatee ne daal léegi nit dëkki kër daal, waat ne doo dëkki kër daal te nga mën caa denc ay bagaas. Te wax la cay baax nag mooy mu génn ba noppi nag wëlbatiku ñu doo caa dencaat, waaye bàyyi ca loo xam ne moom naka jekk ma nga ca woon. Kooku am na ne bu ko defee tey moom.
Wan taqala toxu na fii ca bam waatee ne laa saa kana xootu dëkkanteeg moom, man nga cee teg nag bi haasihi daari ci gile kër, ci gile kër da ko xaw a sori rek. Kon na taxu xammaa wëls la nga xam ne kaanaa nekkoon na ñoom ñaar xale yi ci moom. Bu waatee ni diw du ma dëkkateeg moom ci kër gii, kon duñu sart ne faaw ñoom ñaar ñëpp dañuy toxu. Bu ñu defee lu wane ne léegi dëkkatuñ rek mu doy. Nga xam ne bu ñu wutee aw sàkket sax wuñ jaarale seen diggante te kenn ku ne am sa wanagu bopp ak sa buntu bopp rek, xam ne kër ga séddoo nañ ko ba kenn ku ne am sa wetu bopp mu daal doy. Moo tax mu teg ci aw daraba wala ñu sadd ñoom ñaar, maanaam wala ñu wut ñoom ñaar jidaaran aw sàkket wala jaridan ak doonte caru tàndarma la. Bu doon ci nun mi ngi mel ne nga ne doonte xat la wala gattax. Bu loolu xasi am rek kon ñu jàpp ne dëkkatuñ ñoom ñaar. Maanaam daal nam defan bañ ne dëkk nañ ñoom ñaar nekk, bu ko dindee ba loolu dañ rek ñu xam ne kon dëkkatuñu. Waaye bu dee genn kër gi nag moom bu ñu wutee lu dox seen diggante kenn ku ne am foo féete rek, am fooy duggee ko génn rek ak say wanag ak yépp rek, su boobaa ñu jàpp ne kenn dëkkatut ak sa moroom. Kon moom mi waatoon la mu waatoon am na. Wa bi siyaarati dana teeñu ca siyaare ga in xasada ndem jublu woon na attana xiya ak sori. Maanaam bu waatee ne diw du ma dëkk ak moom te jublu ca diw daal dama ko bañ, duma ko jegeeti mukk, dama koy sori rek. Su boobaa kon bu ko siyaaree wala koo ko siyaare ko rek moom mi gi ñoon dal nay teeñu, alamaan war ko. Laa li duxooli xiyaalin du ngir dugub ak njaboot. Bu fekkoon ne la tax mu waat ne diw du ma dëkkateeg moom mooy daa am lu xew ci diggante seenu njaboot, kon bam ne du dëkkanteeg moom bu wëlbatikoo siyaare ko kese du tax ñu tudde ko ni ngi ñoom tebbiku na. Ci sart bi mu lay bëgg a wax nag, in lam yuktirha ndéem barilut siyaare ga naxaaran ci bëccëg wa yabit te fanaanut bila maradin ci lu dul tawat. Maanaam la koy tax a teeñu de mooy bu yaar yi tasee mbaa leen am ci. Bam ne du dëkkanteeg moom am lu dox seen diggante yaari njaboot, bu fekkee nday dem di ko siyaare lu bare bare ci bëccëg bi mbaa mu di fa fanaan te tawat tax ko fa fanaan, yaar yooyu lu ci am rek ñu jàpp ne teeñu na. Bu fekkee yaar yëpp tase na itam mooy baril na siyaare ci bëccëg ba fanaan na fa it te tawat waralu ko, kon yaar yëpp tase bu ca lenn ci amee itam su boobaa teeñu na. Su fekkee ne kenn ci yooyu yaar amut kon su boobaa la waxoon tebbikuwut. Moo tax saraa bi dana ko tënkal naa la fa mantuuquhu suurataani wa huma intifaau iksaariha nahaaran maxa intifaa il bayaati wa maxal bayaati bi maradin wala hinsa fihima falaw wujida ahaduhuma wa huwa al iksaaru nahaaran aw il bayaatu bila maradin xanisa wa bil awla law wujida mahan wa huwa al iksaaru nahaaran maxal bayaati bila maradin fa haadihi suwarul hins.
Wa saafara tukki na alqasra lu ma doxu wàññi fii ca bu mu waatee ne la usaafiran na ginnaaw ne danaa tukki. Nee na boo waatee ne faaw ma tukki waat ko ci Yàlla, kon nee na balaa sa jaana wàcc nga tukki lu ma doxu wàññi. Wa makasate te mu saxit nisfa shahrin genn wàllu weer. Gannaaw boo soree sori doxu wàññi tam nanga fa sax lu mat genn wàllu weer, ñaari ayu bis. Wala di ba soppeef ne sax kamaaluhu matam nga bu weeroo mënee mat sax moo gën a wóor. Ka antaqilan na ni ki bu ne antaqilan na ginnaaw ne danaa toxu, bu ne ginnaaw danaa toxoo ci dëkk bii xam ne du kër ab dëkk la. Kon nee na dana aajowoo mu bàyyi ko ca dëkk booba dem lu mat doxu wàññi te balaa ñëwaat na am genn wàllu weer. Waaye bu ne woon danaa toxoo ci kër gi wala quartier bi moom nee na boo demee ci beneen kër mbaa beneen quartier rek mu daal di baax, boo fa amee genn wàllu weer rek mu daal di baax. Walaw bi ibqaa'i raxlihi ak doonte ci desal ak raxlaam la. Nee na boo waatee danaa toxu nag boo fa bàyyi loo xam ne faaw nga wañale ko jël si ko te yaa ko tey, kooku da nga teeñu. Waaye lépp lay tax a dellu si rek di ko jël si bu fekkee ni bàyyi nga fa kon toxu woo. Laaka mismaarin waxuñu lu mel ne pont, lu mel ne pont mbaa bant nga xam ne moom jarul la dellu si, kooku moom bàyyi ko fa du tax ñu jàpp ne teeñu nga, itam ñu jàpp ne su jaan wàcc na. Waxal ndax inna waa ndem daa yéene xadama xawdi yi ak ñàkk dellu seen jël si ko dara dul. Daa am ñu wax ne lu ñàkk solo loolee kat lay tee nga teeñu ci bàyyi ko ba mooy naroo koo jël si, waaye bu fekkee nar nga koo jël si lu mu ñàkk ñàkk solo dañuy jàpp ne kon teeñu nga. Kon na fekk amoo yéene jël si ko, waaye boo amee yéene jël si moom ngir moom jàpp ne teeñu. Am na itam mut la xam te nga xas na ñàkk solo rek. Wa dana teeñu bistihqaaqi baxdihi ci yey lennam aw xaybihi wala ak sikkam baxdal ajali ci gannaaw àpp ba. Soo ko ameelee dara waat ne ko balaa weer wee dee ci misaal dinaa la fay, góorgóorlu nga sax ba fay ko ko, waaye gannaaw ba weer wa deexee daa am ku ñëw wax ba yoon ne ko yaa ko moom, mu mel ne kon yow dangaa faye woon dara loo moomut ci dëgg-dëgg. Mbaa gannaaw ba weer wi deexee dañ caa gis sikk soo xam ne tax na mu war la koo delloo sil, ci yoon dañuy jàpp ne kon fayoo rek benn yoon, su ko defee sa ngiñ tebbiku na alamaan dal day war. Wa bayhin akuk jaay faasidin guy aji yàqu faata goo xam ne raw na xabla xoo ci njëkk ab ba nga ko waxoon.
Mel na rek nga ameeloon ko ab junni waat ci Yàlla ne ko balaa weer wee dee danaa la fay, gannaaw ba nga wëlbatiku jaay ko lu mel ne ab montar mbaa ab rajo mbaa leneen, ngeen juboo nag ci mu bañ laa fay, te loolu nga xam ne moom nga ko jaay muy montar mbaa leneen mu far soppiku junni bi nga xam ne moom nga waroon na fay balaa weer wee dee. Waaye nag gannaaw ba yoon seetee na nga ko jaaye woon rajo ba mbaa montar ba, yoon dane wowu njaayin baaxut.
Te léegi mënatu la koo delloo ndax benn njëgg yokk na mbaa mu wàññiku mbaa sax moom yoratu ko. Mu ne kon dañuy seet rajo bi nga ko joxoon mbaa montar bi nga ko joxoon buñ seetee xayma ja mu mat junni bi nga ko amee loon mbaa mu ëpp ko, njaay bu yàqoo ba noppi léegi delloo ko raw xayma jaa des. Kon léegi dañuy seet rek xaymay rajo ba mbaa bu dee montar ba nga ko jaayoon te wëlbati bu fayee ko ko, dañuy seet xaymaam rek. Bu fekkee toll na ni junni bi nga wax moom junni bi nga ko amee loon moom dana baax. Bu seetee xayma ja mu mat junni mbaa ñu seet xayma ja mu ëpp junni, su boobaa sa jaan wàcc na. Waaye bu ko yéesee rek suñu tebbi ko, ndax day mel ni fayoo ko ko ba ab booba agsi. Lu jublu ci in lam tafi. Naka noonu tam bu fekkee ne léegi teel nga xam ne li nga ko joxoon matul xaymay junni ci misaal mi ñu wax léegi, nga gaaw mottali ko junni ba it, ni ki xam nga ne moom montar ba nga ko joxoon mbaa rajo ba 800 moo doon njëgam, nga gaaw jox ko 200 balaa ab ba nga waxoon weer wi dee itam ba tey mu baax. Ka an lam yëfut ni ki bu fekkee ne rawut xalal muxtaar yi ci lañu tànn fa la xam yu la xam yi nee na bu fekkee ne sax ba xaj njaay mi wees Fekk na dele ba jàll. Xam nga li nga wax léegi mooy faata raw na xabla xoo ci njëkk ab ba. Njaay ma yàqu na waaye jamono yi tebbi koy wees booba dele ba nga ko waxoon ak seewut. Waaw, li ñu wax nag léegi mooy dele ba ñëw na ba jàll. La xam yi nee na bu dele ba ñëwee ba jàll it noonu la. Bu dele ba ñëwee ba jàll rajo ba nga ko joxoon mbaa montar ba nga ko joxoon door a laatu, mel na ñu sàcc ko mbaa mu maye ko moom, mbaa njëgg door a yokk mbaa njëgg door a wàññi ko. Kooku nee na àtte yu benn la. Nañ seet xaymay rajo ba mbaa montar ba rek. Bu Yàlla dogalee ñu seet xayma ja mu toll ne li nga ko amee loon te waat ne naa la ko fay, ko it nee na sa jaan wàcc na, du aajowoo ñu wax naa teeñu ba. Waaye suñ ko seetee matu ko rek ñu jàpp ne kon teeñu ba. Nga xam ne kon li ngeen jaayante woon tebbi ga wees ci njëkk ab ba ak mu wees ci gannaaw ab ba ñooye moo rek. Lu jublu ci ka an lam yafut, dafa jublu ka an lam yafut almabihu qabla al ajali wa faata baxdahu. Mu des nag benn mooy wa amma in lam yafut almabihu qabla al ajali wala baxdahu fal xinsu ittifaqan li annahu lam yadxul fi milkil mushtari. Maanaam bu fekkee ne léegi rajo bi nga ko joxoon mbaa montor bi ne ko moom laa la faye, yoon dafa seet ne ci jaay la ak jaay ngeen ci waxante woon nga wëlbati ko faye ko ko, waaye yoon nee na njaay mi baaxut. Ñu gis nag ne léegi tebbi gi wéygut, ndax ba tey yaa ngi ba tey moom mi ngi rajo ba mbaa mi ngi montor ba sakkalu ko pexe te njëkk yokkuwut wàññikuwut. Kooku moom nee na su Yàlla dogalee gaawoo ko lijjanti ba ab ba jàll rek li mu tekki mooy teeñu ba, ndax ndegam moom njaay mi yoon nee na baaxut te dara wéyegu ji, kon day mel ni li nga ko jaayoon génnagul sa loxo. Waaw, day mel ne léegi rajo bi nga ko jaayoon mbaa montor ba léegi ci sa moomeel la nekk, moom duugul ci moomeel la, ndax ndegam moom yoon nee na njaay mi baaxut te dara wéyegu ci, day jàpp ne ba léegi yaa moom la nga moomoon, day mel ne ba léegi joxe ko rajo joxe ko montar, yaa ngi ko amee rek ab junni. Wa dana teeñu bi xibatihi ci ak mayam laxoo ñeel ko. Maanaam boo nee ko li ma la ameel balaa weer wee dee waat naa ci Yàlla dinaa la ko fay, bu la nee may naa la ko far, boo nee waaw kon baax na rek njàpp ne teeñu nga. Boo xasee nangu may gi rek njàpp ne léegi teeñu nga, ndax li muy tekki mooy naroo ko jox kon. Aw daf fi qaribin wala fayaluk mbokk an fu walis ko, wa in min maalihi ak doonte ci alalam la. Nee na bu fekkoon ne sa mbokk daa wëlbatiku fayal la ko, dangaa waatal waa ji ne ko li ma la ameel balaa weer wee dee dinaa la ko fay, dinaa la ko fay. Nee na bu fekkoon ne sa mbokk fayal na la ko laata weer wi dee, maanaam sa alal bi fayal la waaye yëgoo ci sax ba di ko nangu, maanaam yëgoo ko ba di wax naa ànd naa ci li nga def, koy du tee bu weer wi dee day mel ni fayoo. Waaw, lay baax daal mooy nga yëg ne sa mbokk moom fayal na la, moo xam ci poosam la moo xam ci sa alal la, nga nangu ko it boole ci ne ko kon baax na. Aw shahadati bayinatin wala seeres ay seere bil xadaa yi ca fay ga. Bu fekkee da nga ko wax ne ko lii ma la amel day waat naa ne balaa weer wee dee dinaa la ko fay, ay seere wëlbati bu seere ne da nga ko fàtte woon waaye fayal nga ko, ndax loo xas fay ba nag mëneesu ko fayati. Kon dañuy jàpp ne ngiñ la tebbi ko na. Xanaa illaa bi daf yi ndara ci ak jiñam, ndara ci ak joxam ko, suma ax fii topp ak jëlaatam ko. Li ci baax dem kon mooy ngir nga ba sa ngiñ mën a tebbiku nga wëlbatiku jox ko loola. Boo ko dee bàyyee baax na, bu dee wëlbatiku joxaat la ko it mbaa nga nanguwaat ko it moom baax na, waaye faaw nga jox ko bu fekkee bañ ngaa teeñu. Laa in junna waxunu ndee def na ko, waaye wa dafa xate fayal ko alxaakimu àttekat bi. Maanaam moom mi waxoon ne dinaa fay lii balaa weer wee dee ci misaal, daa wëlbatiku dof mbaa ñu wëlbatiku tëj ko kaso mbaa yu mel noonu bu mënta fay, waaye àttekat bi fayal na ko ko laata ab boobay ñëw, ba tey kon baax na. Mooy moo tax mu teg ci wa dafa xate fayal ko alxaakimu àttekat ba. Wa in lam yadfa ndeem àttekat bi fayalu ko nag fa xawlaani, maanaam moom dof na ba mënta fay, àttekat bi jotu ko fayal boole ci. Am nañu ne kon teeñu na, am nañu wax ne teeñu wut. Wa dana teeñu bi xadami xadaayin ci ñàkk fay fi xadin ci ëllëg, fii ca bam ne la aqdiyan naka dinaa la fay xaq xadan ëllëg yowmal jumaati bi subaa juma. Danga ko ne waat naa ci Yàlla bu subaa ci ajuma ji faaw ma fay la. Mu ne bu Yàlla dogalee ëllëg sa du ajuma, boo ko ci fay du la tee teeñu. Waaw, ndax wax nga ne ko ëllëg dinaa la fay suba ci ajuma ji fekk muy alxames mbaa muy gaaw, Faaw rek fexeel ba fay ko suba, waaye bu fekkee fayoo ko suba, suba ñàkkam ñàkk nekk ajjuma du ci am njariñ. Tax mu naa walay sa tidéet bis boobee xuwa muy ajjuma. Laa in xadaa waxunu ndem fay na ko xablaxoo ci njëkk bis booba. Mu ne boo gaawee fay ko moom ci njëkk booba kon moom baax na, ndax boo nekk ëllëg faaw mu fay la, li muy tekki mooy rek du ma téye sa yëf. Kon nag boo ko fay njëkk ëllëg day gën a baax rek. Dangaa jubloo ne ëllëg moom du ko weesu, kon nag boo gaawee fay njëkk ëllëg day gën a baax rek. Bi xilaafi la aakulannahu ci wuuteeg danaa ko lekk bu ëllëgee, la aakulannahu gi ñaan danaa ko lekk. Bu ne ñam wi waat naa ne bu ëllëgee dinaa ko lekk, bu ko lekkee tey ji moom du tee mu teeñu. Waaw, teel koo lekk tey moom, ndax xam nga aw ñam xëy nañ jublu tey, xëy nañ jublu ci ëllëg, bokkut ak fay gi nga xam ne moom xëy na ki fay moom ko gaaw a fay la jublu. Kon nag bu ne ëllëg laa koy lekk waat ko ci Yàlla laa koy lekk tey du ko tee teeñu. Wala in baaxaxoo du caageenu ndeem jaay na ko bi ci ca bor ba xardan marchandise. Maanaam danga ko ameel ab junni, waat lu ko ne ko balaa weer wee dee dinaa la fay. Gannaaw ba nag ba nga koy fay fayoo ko xaalis dëgg-dëgg, danga koy jox ab rajo rek jaay ko ko mu far ko fayoo, mbaam montar mbaam machine yooyu. Mu ne loolu teen jàpp ne fay nga ko, ñàkk nga ko ñàkk fay xaalis la nga ko amee loon dëgg-dëgg, waaye li nga ko fayee moom nangu na ko rek, kooku baax na. Day wane ne te loolu yàqul sa ngiñ, nga ko waatal ne ko dinaa la fay balaa weer wee dee, fekk junni nga ko amee loon. Gannaaw boo wëlbati ko fayee ko ko lu bokkutu junni mu nangu mel ni marchandise, loolu du ko tee baax. Wa barra yéwén na ci ngiñam, maanaam wa barra ngiñam dëggu na, in xaaba ndem fàddu na moom kooka ñu war a fay bi xadaa i wakiili taqaadin ci fay délégué fayu aw mu fawwadin wala ku ñu féetale lépp mbiram. Nee na boo ko waatalee ne ko dinaa la fay balaa weer wee dee, moom mu tukki, nga daal di fekk ka nga xam ne moo koy fayul ay borom nga fay kooko, ka ko baaxoo fayul ay borom rek yow dem nga fay ko, mbaa ka nga xam ne moom la féetale mbiram yëpp jël bor leen bor yëpp ci moom la ko féetale nga dem fay kooko. Li su boobaa ba tey sa jaan wàcc na ndax moom nekku fi. Waxal ndax suma wakiilu dayxatin topp délégué gëti, gëti mooy ay tool, aw wala kay ba muy baax mooy in xudima ndeem ñàkkeef na alxaakimu ajaate waxale te nekk na ci jooju wax al aksaru lépp ci sëriñ si te awilaani ñaari déggin ci mu dawana. Maanaam moom mi nga waatal ne ko dinaa la fay balaa weer wee dee nekku fi, amul kum fi bàyyi koo xam ne moo ko baaxoo fayul, amul kum féetale mbiram, waaye am na koo xam ne moom la batalee toolam, gët yi mu am, tool yi mu am ak la ciy ñore yooyu ci moom la ko féetale. Am na ñu ne kon kooku moom nga war a fay, am ñu ne déedéet, dañu njëkk a seet ba xam àttekat am na fi mu déet, su fekkee àttekat amu fi nga door a fay kooku mu batale tool yi, waaye li fekk àttekat am na fi moom boo fayee kooku mu batale tool yi du baax. Foofu moom ñaari déggin. Lépp sëñ say boo jàpp li ñu wax mooy dañ ne bala ngaa fay kooku mu batale tool yi na fi àttekat ñàkk nekk, waaye bu fi àttekat nekkee àttekat ngay fay, moo gën a bari ci wax sëriñ si. Wa bari a set na fil xaakimi ca bam fayee àttekat ba in lam yataxaqaq ndéem dëggalut jawraxoo ak jengam. Waaw, dafa wax ne bu fekkee nag léegi fay nga àttekat ba te xamoo ci moom ak dëng, ni ki yow la nga xam ci moom ak maandu mbaa la umpali nga mbiram, waaw, mu ne kon su boobaa sa jaan wàcc na. Waaw, wa illaa bu fekkee xam nag jengam te teewul mu fay ko nag, barra mu wax dëgg ci ngiñam te du ko tax a set ci bor ba. Barra maanaam bu fekkee ne àttekat bi nga fay ngir waa ji dafay nekkut, xam nga ne moom ku dëng la, bu wutul du ko joxewaat te teewul nga jox ko ko, jëmmi waat gi nga waatoon danaa fay balaa weer wee dee am na, du aajow ngay def alamaan sa ngiñ. Waaye nag bu waa ji ñëwee tey ne wax ne jotuma ci la ma fayoon jotuma ci moom, faaw nga fayaat geneen fay. Xam ne yaari mbir la, sa ngiñ ñàkk tey bu ko jotewut ak nga war a fayaat nag waa ji, ndegam jox nga ko àttekat bi mandoo di ko te ñëw nee na jotuma ci, faaw nga fayaat ko. Waaye nag jëmmi sa ngiñ li moom du tebbi ko. Moom lay wax naa wa illaa ndéem da ko jox ko ko wóor ne ku jeng la, barra mu wax dëgg ci ngiñam waaye te du ko sax a set. Ka jamaahatil muslimiina niki mbooloom jullit ña, yushhiduhum mbir moom dana leen seere loo. Nee na bu fekkee ne léegi waa ji nga waatoon ne ko dinaa la fay balaa weer wee dee dafay nekkut, àttekat boo koy jox nekku fi, kenn ku fi dalay koo koy jox nekku fi, nga fekk mbooloom jullit ña nga ne leen seere leen ne diw de maa ko waatalan ci Yàlla ne ko danaa la fay balaa weer wee dee, li ma koy fay itam mi ngi nii waaye dafay nekkut te gisuma ku ma koy jox, kon nag yéen seere leen ko.
Wax leen lim toll, wan leen ne leen bëgg naa ko fay waaye gisuma ko ma koy jox. Kon kooku ci wàllu ngiñam moom tebbikuwut, kenn du ko alamaan. Waaye nag xam nga ba léegi mi ngi gàddu borub jàmbur, li fekk fayagul waa ji rek joxag ko kenn moom ba tey mi ngi gàddu bor. Bu wëlbati ko woon jox ko kenn ca mbooloom julli ña itam du tee bu waaj ñëwee ne jotuma ci kooku joxuma ko, du tee faaw nga war ko fayaat. Xam ne kon ngiñ moom mën naa dëgg waaye fay ga moom du sotteeku. Wala xoo ñeel na ko yow mun bëccëg wa laylat ak guddi fii ra'si shahri ci bu ne ko njëlbeenu weer wa, aw xinda ra'sihi wala mu ne ko fa bopp weer wa, aw Isa staxalla wala mu ne ko bu weer wi tàmbalee. Nee na bu fekkee danga ko ne waat naa ci Yàlla danaa la fay ci njëlbeenu weer wee, mu nekk nga ne ma ne wax fi ra'si shahri wala xinda ra'si shahri wala Isa staxalla shahru, yett yooyu la ci wax rek daañu la may weer woowu teru ba am guddeeg bëccëg. Boo ko fayee ci guddeeg bëccëg ba rek baax na, waaye bu guddeeg bëccëg jàllee te fayoo ko nag ñaar jàpp ne suñu tebbi ko na. Aw illa ramadaana wala bu ne ko dinaa la fay li fekk ramadaan, aw listihlaalihi wala ba ci tàmbali ramadaan, su boobaa shahbaanu kon lépp baraxlu rek lay doon. Shahbaanu kon lépp baraxlu rek lay am. Li fekk ramadaan dinaa la fay, su boobaa boo ko fayee li fekk te baraxlu jeex rek baax na, waaye baraxlu moom bu jant bay xës so ci bisu mucc ci baraxlu te fayoo ko rek kenn du la may bëccëg ak guddi ci ca ramadaan ja ca topp. Waaw, fexeel rek ba fay ko balaa baraxloo jeex. Wa dana teeñu bi jaxli saw bin ci def am malaan xabaa an muy ab fox ya aw ximaamatan wala muy kaala fii ca ba mu waatee ni laa albasuhu duma ko sol. Boo nee yére bi duma ko sol wala ko def ko fox ya wala wala def ko kaala, jàpp ne teeñu nga, ndax loolu ak sol lañ koy tudde. Moo xam simis nga ko def mbaa fox ya lañ loo ko def boo ko solo rek muy sol. Laa in karihahu waxuñu ndéem sib na ko lii day xixi ngir ak xatam. Nee na bu fekkee nag dafa xatoon moo tax nga waatan duma ko sol, gannaaw bu ñu ko defee fox ya mu yaatu nga wëlbati ko sol ko, kon doom alamaan, ndax wane ne kon la taxan nga waat ne doo ko sol du woon bañ gee sol dëgg-dëgg, xat gaa taxoon. Kon gannaaw bu xat ga dañee nga sol ko taxulaa teeñu. Wala wadaxoo du caagéenu bu ko tegoo nit xalaa farjihi ci kaw ab sawukaay. Bu waatee ci Yàlla ni yére bi duma ko sol, wëlbati ko teg ko noonu ci kaw awraam rek, teg ko ci kaw awraam noonu rek waaye solu ko, da ko caa teg rek noonu, waaye laxaaru ko ci sax, da ko caa teg rek, boobu kenn du ko wooyeeg sol. Wa dana teeñu bi du xoolihi ci ak dugam min baabin ci ab bunt xuyira boo xam ne soppeef na ko fii ca ba mu waatee ni laa adxuluhu duma ko dugg. Daa waata ne kër gi moom du ci dugg, ñu sopp bunt ba nag léegi mu daal ñëw dugg ci gannaaw bañ ko soppee ci bunt bi féete woon penk ñu féetale ko fet gee léegi ñu dugg ci nag, loolu teewu koo teeñu. Lu may nag in lam yakrah ndéem sibutoon di xaxoo xatam nga, lu may xataayu bunt ba moo ko naqari woon moo tax mu ne woon du ci jaar, kon buñ ko soppee mu aw ci du ko tax a teeñu. Wa dana teeñu bi xiyaamihi ci taxawam xalaa zahrihi ci kaw néeba. Dafa wax ne bu fekkee da nga ne dangaa waat ne néeg bi duma ci dugg, boo taxawee ci kaw terrasse ba rek moo dugg ci ñooyam. Waaw, mel ne beneen woon tabax bi waat na ci Yàlla du ci dugg, bu yéegee ci kaw taxaw ci kaw rek jàpp ne moo dugg ci ñooyam, du ko tee teeñu. Nga teg ci nag wa bi mukk taram ak ci néeg bu ñu luye fii ca bam ne laa duxul duma dugg li fulaani ñeel diw baytan ab nekk. Da nga ne diw duma dugg ab néegam, mu ne bu luyee néeg nga dugg ci it ab néegam rek la, teewulaa teeñu. Duñ ko yemale ci néeg bi moom dëgg-dëgg, bu luyee néeg nga dugg ci it noonu la, su boobaa teewulaa teeñu. Wa bi aklin ak ci ak lekk min wala din ci doom dafa xaa joo xam ne jiñ na laxoo ñeel ko maxaloofun ku ñu waatoon xale yi ci moom. Da nga ne woon diw waat naa ci Yàlla duma lekkatiw ñamam, su diw mayee sa doom aw ñam nga lekk ca loolu yow may sa doom rek, waaw, te lam ko mayoon bariwut. Xam ne bu fekkee lam ko mayoon daa bari woon na nga xam ne amoo woon sañ-sañu nangu ko ci moom delloo ko ko mayoon nag, su boobaa lekk ci moom du wàññi dara, taxulaa teeñu. Wa in lam yaxlam ak doonte yëgu ko woon sax, doonte sax ba nga cee lekk boobu xamoo woon ni diw ma nga waatan dooleeku ñamam moo may sa doom ji loolu it la tee teeñu. In kaanat dem nekk na nafaqatuhu dundu doom ja xale yi di ko war. Maanaam kon ñaari sart yooyu mooy tax mooy sa doom ji yaa ko war a dundal, ñaareel ba mooy la ko kooko mayit lu néew la. Su boobaa boo lekkee ci loolee ko kooko may rek moo nga lekkoon kooko may la nga lekk ñooyam, te da nga ne woon doo lekkoo ñoom, su boobaa kon Teeñu ko wa dana teeñu bil kalaami ci wax ga abadan faw fii ca ba mu waatee ne laa kallamahu du wax ak moom al ayyaama bis ya aw shuhura wala weer ya. Soo ne diw waat naa ci Yàlla du ma wax ak moom teg ci al ayyaama wala al shuhura taara ko, dañuy jàpp ne li nga jublu mooy doo wax ak moom bu mukk, ndax xam nga al ayyaama boo ko taaraa dugal na bis yëpp, al shuhura boo ko taaraa dugal na weer yëpp. Boo nee diw du ma wax ak moom teg ci al ayyaama aw shuhura wala as-sinina, dañuy jàpp ne kon li nga waat mooy doo wax ak moom mukk, saa yoo wax ak moom rek teeñ nga. Wa salaasatun ñett moo koy war fii ka ayyaamin